Deuxième partie bi nag, xam naa bi mooy nekk dernière partie bi, mais rek xam naa extérieur la combat yëpp fekk. Balla Gaye 2 bëri na fekk Bombardier mu daanu, bëri Gris Bordeaux daanu daan ko. Nan nga jàngatee saison ba Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 bi nga bàyyi woon fii ak Balla Gaye 2 bi nga gis, am na différence?
Waaw, c'est-à-dire Iba, yow boo dul woon sama xarit.
Waaw.
Xam nga li may def interview bari parce que bientôt. Xam nga bientôt surtout Rock Mbalax, les 1200 prises de Rock Mbalax tijji.
Tijji.
Mais yow même Même bu tijjee sax.
boobu ay boobu bu ñëwee.
Yow Boo waxee man.
Non. Da ngay tontu, xam naa loolu.
Damay tontu parce que yow dañ la rus si làmb. Yaa may dégg, dama bàyyi woon benn moment def analyse ci combat.
Waaw.
Wala may critiquer. Wala ma ciy wax qui que ce soit.
Dëgg la.
Mais waxtaan la rek.
Waxtaan la.
Donc et puis c'est simple. Parce que booy xool tamit mbër bi nga tudd léegi.
Balla Gaye 2.
Booy xool débéem ak actuellement, donc ute na.
Ute na.
Tey boo ko laajoon un liir buy doogu juddu sax, dina xam ne ute na.
Ute na.
Donc et puis c'est normal parce que carrière mën na gudd, mën na gàtt.
Waaw.
Yaa may dégg, c'est-à-dire aborder fin carrière dafa metti. Yaa may dégg, dafa metti. Aborder fin carrière, boo dégg ñu naan mbër mi bul dugg ci lii, bàyyil lii, defal lii, mbër day teel a tëdd, mbër day fiir, mbër day nangam, lépp pour sa carrière gudd la.
Dëgg la.
Yaa may dégg, man ba sama dernier combat, macha Allah, dama indi sax doole boo xamante ne bi may nekk au top sax yoruma ko. Comprendre nga? Loolu yëpp dafa bokk si sérieux. Yaa may dégg? Donc tey comme li ñuy wax, rien n'est trop tard. Bien vrai que c'est trop tard, mais combat bi mu defee yi mu dese, il faut mu jéem ko gérer, jéem ko aborder comme il faut, jéem a xool li nga xamante ne manqué na ko yëpp, mu jéem ko établir si boppam. Donc pour yeneen prochain.
Nan nga gisee combat ak Gris Bordeaux bi paase?
Waaw, c'est un combat boo xamante ne pratiquement combat bi amul niveau trop.
Combat bi amuloon niveau.
Amulwoon niveau parce que xeexu débutant la ñu xeex. Parce que dóoral ma dóor la.
Waaw.
Yaa may dégg, bëre débutant la ñu bëre par rapport ak seen combat yu njëkk ya.
Waaw.
Donc c'est visuel. C'est-à-dire ñëpp gis nañ ko.
Dëgg la.
Donc xeexu amateur la ñu xeex quoi. Comprendre nga? Parce que dóoral ma dóor, uppercut sànni fii, kii dali fële, kii nangam, kii xam nga. Donc amuloon niveau. Combat kii la woon, xol la woon, arñi dinaa la def lii, dinaa la def lii. Donc teguñu ko ci réalité sport que xaaral ma ñëw kaaw sama adversaire wala xaaral ma ñëw bëreeg moom. Yaa may dégg, daan ko toog ci koom dem sama yoon.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc finalement Yàlla may na Balla Gaye victoire.
Waaw.
Donc pour seen prochain événement yi. Donc ñu jéem a entraîner. Ba nga xamante ne bu ñu ñëwee peut-être seen supporters yi nga xamante ne xawoon nañu am xol bu metteeg wala yu mer, ñu mën a au moins amaat courage.
Moom Boy Niang de, noo gisee?
Waaw, moom Boy Niang c'est un combat. Waaw, combat choc la. Combat boobu sax mooy gën a dangereux.
Mooy gën a danger ci Balla.
Waaw, mooy gën a dangereux ci Balla parce que Boy Niang c'est un bagarreur. C'est un bagarreur, c'est parce que damier dafa mën damier. Yaa may dégg, mbër buy damier la. Xam nga mbër muy damier dafa naqari bëreel. Waaw, mbër buy damier la, mën na xeex. Ba pare mën na bëre. Te am na condition physique. Waaw, moo tax muy gën a metti.
Mooy gën a métti si Balla.
Fuuf, du bokk sax.
Du bokk.
Non, du bokk. Mooy gën a metti. Li ma la wax nii, bindal nga signé.
Bu arbitre sifflé day métti si Balla.
Non, parce que Boy Niang day damier.
Day damier.
Mbër muy damier ak mbër muy taxaw di xeex bokkul. Day damier, day xeex comme Balla Gaye numéro 1.
Mooy moom Boy Niang 2.
Mën na dóor nga remise, fekk mi ngi ci beneen côté bi taxaw. Waaw, mën na la dóor si ñaari loxoom yépp. Ngay doog a xam ne dóor na la. Donc loolu mi ngi ci moom.
Mu ngi ci moom.
Donc nit moom lañ koy waxal li ne ci moom rek, li mu am. Et puis c'est un lutteur, mën na bëree. Et puis gëj na laal souvent. Xam nga bu fekkee day am ay défaite wala nangam nangam. Comme li ma la wax léegi, am na mbër yoo xamante ne dañuy am ay défaite par décision de l'arbitre. Mais pour mbër bëreeg ñoom, sëqatal leen, daan leen yombul de.
Daan leen yomb.
Waaw, yombul.
Kon Balla pour mu daan Boy Niang du yomb.
Non, du yomb, du yomb parce que xale ak mag la. Il faut gars yi comprendre que sport dafa am ay logique am. Yaa may dégg, Balla bi mu ciy toll. Donc boo nee mox ba mox bo mooy mox kii mox Tyson.
Waaw.
Boo nee ndax Balla, ndax Tyson daan ko du yomb. Non, du yomb. Tyson du pour mu daan Balla Gaye jamono du yomb.
Du yomb.
Parce que xale mag la woon.
Xale mag.
Donc réalité boobu amoon foofu, il faut tam nit ñi indi ko tam ci réalité bii ci combat Boy Niang ak Balla, xale mag la.
Kon favori bi Boy Niang 2 la.
Mooy Boy Niang, si, mooy favori bi.
Waaye loolu Sénégal duñ ko nangu de.
Non, c'est impératif.
Nan la Boy Niang 2 mun a nekk favori devant Balla?
Man, je parle en tant que un sportif de haut niveau.
De haut niveau.
Dama xam sport. Bokkuñu, yaa may dégg. Le favori, c'est Boy Niang.
Si naka?
Mais parce que mooy favori, moo nekk xale. Yaa may dégg. Ba pare mi ngi compétir. Te gis nañu ay compétition am ni muy demee. Waaw.
Kon Boy Niang moo ëpp mille chance gagné.
Si, moo tax ñuy wax favori.
Balla nan la mën a def ba génn si combat boobu kon?
Waaw.
Comme que du favori.
Waaw, mooy nga expérience.
Expérience.
Donc pour su ma la indilee si fin carrière Moustapha Guèye. Bi muy bëre Khadim Ndiaye. Tafa Gueye mi ngi fin carrière. Daan na ko wala daanu ko?
Daan na ko.
Merci. Neel un.
Un.
Bi muy bëre Lac de Guiers numéro 1, mi ngi fin carrière wala nekkul fin carrière?
Fin carrière bu mbon.
Daan na ko wala daanu ko?
Avec la manière.
Bi muy bëreek, comment dirais encore, Balla Gaye numéro 2. Mi ngi woon fin carrière wala nekkul fin carrière?
Yàgg na.
Mi ngi woon fin carrière.
Waaw.
Daan na ko wala daanu ko?
Trois.
Mu def comme noonu.
Mu def comme noonu.
Waaw.
Dafa war a
Man bi may bëreek Bathie Seras mi, maa ngi woon ak fin carrière wala nekkuma fa?
Yàgg nga yow koy demoon.
Bi may bëreek Ousmane Diop, maa ngi woon ci fin carrière wala nekkuma fa?
Iba Mar Diop, wallaay.
Bi may bëreek Coly Faye, maa ngi woon ci fin carrière wala?
Wallaay.
Na def ni ñu defoon.
Lan moo leen si génne woon yow Tafa?
Waaw, mais loolu à suivre la.
À suivre la.
Ah oui.
Ah.
À suivre la, comme léegi lépp dañ koy.
Ah.
Xam nga.
Da nga koy code.
Samay bagage dama koy code.
Ah. Da nga ko codé daal.
Non, sama dama koy codé. Les 1200 prises de Rock Mbalax kañ, il faut nga codé boo ci.
Kon ñoom ñaar ku la seet si nga woon ko.
Non, du ma man nag du ma nangu benn mbër sexe ma.
Te doo sollicité kenn.
Non, du ma, non. Boo est-ce que mës nga gis Rock Mbalax si gannaaw mbër?
Déedéet.
Ah non, du ma def loolu parce que ñoom la ñu nekkee woon, man ca laa nekkoon.
Waaw.
Te maa leen ci gënoon ëpp, maa leen, c'est-à-dire maa leen ci gënoon nekk vedette, dama ko xamoon. Dama xamoon, donc du ma def loolu.
Waaw, léegi yow Balla bu woowee Boy Niang 2 xeex nag, bagaar boobu.
Non, gënalu ma.
Gënu la.
Non, damay wax sama opinion rek. Te lépp dinañ ko gisaat. Du vaar yaa ngi ci.
Ah.
Ouais, gënalu ma.
Kon doo digal loolu Balla?
Non. Bëgg Non, na ko woo ci expérience.
Mu xeex ak boo Boy Niang.
C'est l'expérience qui fait la différence. Donc boo déggee ñu ne fin carrière, fin carrière, da ngay dem ak sa expérience. Mais doo dem ak sa fuga. Doo dem ak li nga doon demee au début. Da ngay demee ak sa arme yi nga xamante ne moo fi des. Nga jël li nga xamante ne sa xam-xam, expérience bi nga am ak naxante bi nga war a naxante ci biir combat bi ba am li nga bëgg.
Am li mu bëgg.
Ouais.
Jërëjëf, bi mooy troisième.